Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV, ñu ngi leen di ziar. Tey nag yemoo ak alxames di 10 fan ci weeru février atum 2022, di màggalu Poroxaan. Ñu ñëw nag fii ci suñu tukki nemmeeku ci màggal gi, fekk fi waa Touba ca kanam Nooru Daarayni. Ñu ngi ziar bu baax a baax Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi tànd ak wér, waaye di ziar bu baax a baax Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou Laaji Tàkko Mbacké, di ziar bu baax Serigne Blaat moom Serigne Abibou. Naka noonu ñuy ziar bu baax président Serigne Abdou Fatah Gueye, di ziar soxna Bintu Mbacké ak mboolem waa administration bu Touba ca kanam. Tey nag ñu ngi fii ci standu Touba ca kanam, fi nga xam ne mooy quartier général bu Touba ca kanam Nooru Daarayni, ngir fas yéene nag waxtaan ak bokki taalibe yi. Kan la ñu fekk fii nag mooy Serigne Mbacké Dia, di kenn ci responsable yi nga xam ne liggéey bi ñoom ñoo koy doxal. Ngir bañ a guddal rek, dañuy jox Serigne Mbacké Dia mu présenté ñu jëruñ yi mu àndal ci liggéey bi, ak it kañ lañ ñëw fi nga xam ne mooy Porokhane, ak stand yi nga xam ne ñoo fi nekk, nan lañu lañ placé, ñaan ñoo leen yor. D'abord ñu nuyoog sëñ Mbacké. Sëñ Mbacké, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi ziar bu baax sëñ Mbaye Tine, di nuyu di ziar bu baax waa Bichri TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci dëkk bi ak rawatina ci Touba ca kanam. Yàlla dafa dogal ne Porokhane moom daf ñoo jegadiwul, ndax 2017 wala 2016 bu ñu sosee kuréel gi, génn bu Touba ca kanam njëkk a génn bañ sosee commission massification, màggal Porokhane la, muy 2017. Boobu lañ Touba ca kanam njëkk a génn, xam lan mooy expérience su génn leeral nit ñi lan mooy Touba ca kanam ak na lañ def ba tàbbi ci ak la ci aju. Ba ñëwee tamit suñu séréel yu bëri fi lañ ko taxawee. Day am ñoo xam dañ doon ñëw di dagg si, am ñoo xam dañ doon ñëw di wut si ay renseignement nan la ñuy def ba am cellule fañ dëkk. Ndax Touba, lu suñu Abdoulaye waxoon rek, murid yëpp moom Touba lañ dëkk, da nga fay dëkk ci jëmm rek wala nga dëkk fa ci xol. Yàlla dogal na bu magal gi teroo, ñuy nuyu bu baax a baax suñu jëwriñ sëñ Baara Mbacke Xelkom, nga xam ne mooy njiital commission massification. Dañoo def ay ndaje, def ay réunion, naka la ñuy def ñu màggal ngir màggal Porokhane bi. Si la ñuy waxtaanee ba tënk na dañuy wër jumaa ji, ndax Porokhane moom képp ku fi ñëw rek Soxna Jaara moo la fi indi. Di ñaan Yàlla yokk ko la yërmande ak leer fe mu tëgg taas ñu si barkeem. Waral ñu def fi juróomi stand comme nii. Fii nag mooy QG bi, mooy quartier général bi, ak sunu camion LED bi dafay day daal di nekk juróom benn stand. Bu ci nekk ay ndaw dañ fay nekk di xëy suba di xëy ngoon, xam ne 24 heures sur 24 stand bi day liggéey. Ba ñëwee ba opéré fi ñu ko war a def ba pare, si lañ oto yi ñëwee, camion bi indi bagage yi bañ installé ba def lépp. Équipe bi nga xam ne ci lañ ñooy liggéey, ñoom ñu ngi ñëw mardi ci njiital sëñ Cheikh Ndiaye. Ñoom ñu ngi ñëw mardi, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Abdou Khodo Sakho, sëñ Bassirou Lo, sëñ Abo Ndiaye, Baye Modou Sall ak ñu bari. Boo limee da ngay juum. Si lañ ñëwee tàmbali liggéey bi. Gis nga ko, bolok yaa ngi nii, carte membre yaa ngi fi. Am nañ tamit ay flyers yoo xamante ne si information bi yëpp a ngi ci. Boo ñëwee looy laaj rek, ginnaaw dafa xat, explication bi day xaw a compliqué, dañ la jox flyers bi rek, soo àggee ba toog nga mën koo lire, mën koo teewlu.
Ndax lim bi ngeen indi ci ay bloc takku na, ak it fu yëf yi tolloogum fu mu nekk nii?
Waaw, moom laa la wax sànq. Xam nga bu fekkee dañuy liggéeyal Serigne Touba, ñëw dëkk boo xamante ne si fii la lépp tàmbalee, muy dëkk soxna Jaara Bousso, koo xam ne 33 ans dong la dund, te ku ko dégg ak coow leeg lépp da nga yaakaar ne dund na sax 100 at. Kon loolu mooy dund gu barkeel, loolu mooy dund bu sànkuwul. Kon ala kulli xaalin du ma def lu dul taw feexe rek. Te nee naa la sama biir wax sànq, Touba Ca Kanam génn bu mu njëkk a génn ba tax tey fépp foo dem ci àdduna bi, waxuma rek Sénégal, ci àdduna bi am nañ fa ab cellule boo xamante ne si moom dafa cellule massification bi yaatal fépp ci àdduna bi nag, lépp fii la tàmbalee. Kon bu ñu ñëwaatee fii 2022, ala kulli xaalin moom day gën a taw feex, ndax mbir Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw.
Nombre gars yi nga xam ne ñoo ànd ak yéen ci liggéey bi, ñaata la ñuy war a?
30 lañ.
Mën nañ 30 nit.
Mën nañ fa ne.
Te ngeen juróomi stand ak benn camion LED boo xam ne day ànd ak ñeen ci liggéey bi.
Waaw, ndax dafa am stand yoo xam ne trois personnes lay def, mooy équipe suba bu mu amaat yeneen trois personnes yoo xamante ne si nii ñoo leen di wuut, ñoom ñu dem dallu ji. Ba pare am nañ tamit ay ndaw yoo xam ñooy Am nañ ay ndaw yoo xam ne ñooy ambulant, ñooy wër, ndax am na daayira yoo xam ne dafa xaw a sori te ay daayira Maam Jaara yu mag la. Am na ñoo xam ne accès fii ak rag-rag looy bi day xaw a jafe. Ngir gën a jàppandal lépp, ngir gën a yombal lépp, ñu jël ay ndaw yu sawar tamit, jox leen ay gilet, jox leen ay badge, jox leen ay reçu ak carte membre, ay carte membre, ñuy wër ci dëkk bi, ku bëgg ñu wecc la, ñu wecc la.
Kon daal jàpp ngeen li ngeen indi ci ay bloc, jàpp ngeen dina jeex reçu yi ak carte yi?
Incha Allah, lépp lépp day jeex moom, incha Allah. Ndax murid yi tamit, Touba Ca Kanam lenn moo ci nekk rek fàtte, waaye Touba Ca Kanam moom mbiru bépp murid la. Ndax Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo suñu yaakaar tey ak ëllëg, moo njëkk a wane yoon wi, te boobu toogul toogaay bii mu toogee, te dana woon Touba Ca Kanam ab tegandaay la. Maanaam mën nga koo yor bokk sa kër sëriñ, bokk daara ja nga doon jàngee say cotisation, mën ngay joxe chaque weer 1000 francs te du yàq dara ci li ngay def.
Maanaam ndolleen la daal.
Ndolle la mu tagaat ci daal di génn moom boppam, joxel na boppam, joxel 100 nit yoo xamante ne si nii amaana bëgg nañ, 100 góor Yàlla sax la wax, amaana bëgg nañ waaye seen loxo jarul seen ginnaaw. Kon moom moo wane yoon wi ba tax murid yëpp ku sañoon du am benn bis, benn weer wuy jàll te doo joxe sa cotisation. Fàtte moo ci nekk rek ak des fois yi fi bañ la ba nga bañ a xam yoon wi ni muy doxee dëgg-dëgg. Waaye boo gisee waa Touba Ca Kanam rek, gis fa nga mën a daggee moom, ñëpp dañuy daan dagg.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Dia, nekk kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi. Am nañ fi yaay Fall, soxna si, tur bi naka la?
Soxna Ndaak Seen, Touba ca Kanam.
Soxna Soxna Ndaak Seen, yow la bokk ak soxna Seen bu seen jàmbaari Touba ca Kanam Nooru Daarayni.
Ndaak Seen, Touba ca Kanam. Ñoo bokk ndey ak baay.
Kon yéenay seexi Sëriñ Bamba yi nga xam ne kenn du yéen ci liggéey bi.
Bilaay, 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 yaa wax loolu.
Soxna Ndaak, ak ni nga waaje tey jii nii bis bi, ban jàngat nga am ci soxna yi ak taxawaay bi ñu war a am ci liggéeyu Touba ca Kanam Nooru Daarayni, nga xam ne sëñ Abibu nee na jigéen ñoo ci man, lan ngay wax soxna yi?
Xanaa di wax ñu yokk seen laxasaay rek, dolliwaat pas-pas rek, te xam ne jigéen ñi moom lu ñu fi baax ñu na, kon nañ gën a góorgóorlu rek. Nit ñi mën a ci daayira yi, nañ ko mën Touba ci Kanam rek. Nañuy xëy yor ci bolo di ci liggéey, di def suñu jaayante. Fu liggéey ba yeggu nañu massifier mu jéem faa yegg. Te ñun lépp ñun soxna yi buñ ci jaayantee rek, suñu borom mën nañu loolu. Ndax jigéen moom Yàlla may na ko mu mën a am, mu am communication daal. Kon suñu Yàlla dimbalee daal, ñu gën a jàppante, gën a digal doxal liggéey bu jëm ci kanam. Ci ñun soxna yi, mi ngi suñu loxo, ñun Touba ci Kanam, ñun soxna yi mi ngi suñu loxo.
Dafa mel ni gis naa nga yor ay bernde sànq, mais loolu da cee bokk.
Waaw, xam nga rek ñun ay Baay Faal lañ, fu ñu ne dañu boole xidma bi ak xéewal yi rek, maa ne ca waañ wa rek.
Berndeel taalibe yi ba pare jaay resi.
Jaay resi ci biir dëkk bi, ñaar liggéey lañ boole. Feñ nekk ne ña ngi fay jaay aussi, ñu ngi fi di indi ñuy xéewal.
Soxna yi ñu set réew mi, bitim réew mi, déglu leen ki nga xam ne moom mooy soxna Ndaak Seen. Soxna Ndaak, nga ne lan?
Dañoo boole ne ca waañ wa di togg, yoraat bolo gi di jaay, di xidma ci waañ wa, di xidma ci bolo gi Touba ci Kanam yi, ñaar yëpp lañ boole.
Kon xanaa su ma neexee mën na maa soññee de.
Waaw, bu baax a baax.
Ay ca murit ci liggéeyu Serigne Bamba bi. Ku baax, asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Mbaye, ñu ngi siyaar bu baax.
Tur bi ak sant bi?
Man sëñ Falilou Diop.
Serigne Fallou Diop, tey ñu ngi la fekk ci quartier général bu Touba ca Kanam Nooru Daarayni.
Waaw, tey de dañoo ñëwoon jàpp ci liggéey bi rek, waaw.
Yéen kañ ngeen ñëw fii?
Ñun de xam naa barki démb si guddi nag lañ fi newoon.
Mais nag bloc yi mi ngi dox?
Waaw, bloc yi moom, waaw, macha Allah, tane na, mi ngi dox, waaw.
Yaakaar ngeen ne dina jeex?
Waaw, incha Allah, waaw, dana jeex kay.
Góor Yàlla yeeg, ndax ñi ngi yokk pësteef yi? Parce que jigéen ñi ñooñu mën a.
Fii de góor Yàlla yeeg, waaw, ñëpp daal, murid yëpp, muy góor di jigéen, ñëpp ngi ñëw di jàpp ci liggéey bi, macha Allah.
Ñi ngi doxal.
Waaw, ñu ngi doxal bu baax.
Amu leen benn jafe-jafe?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lan ngeen di wax mbokku taalibe yi nga xam ne ba léegi amaguñ 2 millions de murid te ñoo ngi Porokhane, dëkku Maam Jaara, fii ngeen njëkk a ñëw 2016, lan ngay wax mbokku taalibe yi?
Waaw, xanaa di leen soññ rek, di leen wax ni liggéey bi moom, comme ni ko sëñ bi waxee rek, moom bu mu laal suuf, ihlaahu kalimatillahi al-ulya. Kon bépp mbokk taalibe boo xam ne dégg nga soññee bi rek, ñu ngi la ci woo. Waaw, di soññ ñëpp rek, daayira yeeg association yeeg ñëpp rek, rawatina suñu mbokk soxna yi, ñu ngi leen di soññ bu baax si liggéey bi daal.
Incha Allah rabbi. Fàttali ñu tur bi.
Waaw, man sëñ Falilou Diop laa tudd.
Serigne Fallou Diop, bég nañ ci moom, ñu ngi koy ziar baax a baax, di ko jaajëfal. Am na beneen jëwrin bu ñu nekkal, ku baax, tur bi?
Alhaji Ndiaye.
Serigne Alaaji Ndiaye, massification.
Waaw.
Serigne Alaaji, yéen kañ ngeen ñëw fii nga xam ne mooy Porokhane?
Altine ci ngoon, altine, altine.
Altine ngeen fi ñëw.
Altine, waaw.
Ndax indi ngeen li mu bloc yu bari?
Lu mu indi nañu bari, waaw, incha indi nañu bari bari.
Murid yi bari nañ de.
Waaw, mais nag yaakaar nañ ne daal duñ delloo dara. Parce que Waaw, parce que xam nañ ne Pastef bi moom mi ngi fi.
Jàpp ngeen ne day jeex? Ah.
Kon jàpp nañ day jeex, waaw, incha Allah.
Yéen fan la liggéey bi toll par rapport ak ni ngeen koy nattee léegi?
Niñ koy natt daal, am nañ ci yaakaar ci ne daal liñ ci doon yaakaar dinañ ko am.
Ah.
Waaw, parce que nit ñi ñi ngi ñëw, Murid ñu ngi jaayante. Mel na ni liggéey bi ñu leen di wax ñooñu ci gën a sawar, ñu leen koy soññ.
Est-ce que jàpp nga ne nit ñi dégg nañ woote bi?
Ah waaw, parce que ñi ngi ñëw de, ñu ngi góorgóorlu wax dëgg Yàlla, waaye nag ñu gën leen a soññ. Parce que liggéey bi nekkul liggéey boo xamante ne bii ne liggéey bu ndaw la. Parce que lañ bëgg moo rëy. Ku bëgg lu rëy nag, il faut nga def lu rëy. Donc kon foog ñu soññ leen, ñu gën a góorgóorlu te xam ne li ñuy def seen bopp lañ ko defal. Njariñal tey la ak ëllëg. 200 weer wu nekk nga jariñu Sëñ Tuubaa fee la ci kenn mun jariñ lu ko ëpp.
Fàttali ñu tur wi.
Man Alaaji Njaay laa tudd.
Serigne Alaaji Njaay, massification, mais am na benn yaay Fall bu taxaw ni yor reçu yi. Soxna si, tur wi?
Salaamaaleykum, soxna Yacine Fall la.
Soxna Yacine Fall, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Soxna Yacine, kañ ngeen ñëw fii ci wàllu massification bu Touba ci kanam bi?
Ñun ñëw nañ fi depuis mardi.
Mardi. Waaw, nan la yaay Fall yi def, soxna yi fu ñu toll ci liggéey bi? Dafa mel ni yéen a ñu manoon bu njëkk, mais Porokhane gi nu mu war a demee?
Ah macha Allah, soxna yi moom xam nga chaque jour moom wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañ daal, ay jàmbaar lañ, mais tamit góor Yàlla yi tamit ñoo ngi góorgóorlu bu baax. Waaw, ñëpp a ngi jaayante moom wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Waaw, dafa mel ni sëñ Bara Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bi yegg si na léegi. Xam naa dañuy ngeen jëf bokk yi ànd ak ñun ci Bichri TV ci màggalu Porokhane 2022. Nu ñëwoon fi nag di nemmeeku waa Touba ca kanam ci njiitul ki nga xam ne moo jiite wàllu massification bi. Jot nañu leen ci ay mbokk. Serigne Bara, li ñu njëkk a def rek mooy dañ lay jox nga nuyoo ak askan wi nga xam ne ñoo lay seetaan en direct ci Bichri TV depuis Porokhane. Ñu ànd ceeg sunu équipe bu am solo bi nga xam ne moom la ñu àndal ñëw si yaat sëñ Bara. Sëñ Bara, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam suñu bay, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu mboolem waa Bichri TV yëpp, waaye di nuyu mboolem murid yëpp fu mu ne si àdduna bi, waaye rawat na murid yi nga xam ne Yàlla dafa leen tawfeex ñu yegg si Porokhane si bis bu tedd bi ngir siyaara soxna si. Di ñaan suñu borom seen jéego yi dem ak dëkk yëpp yàlla na nekk ngërëmul suñu borom, te ñaan yi ñaanal soxna si yàlla na ko suñu borom jotale, waaye li ñuy ñaan si barkeb soxna si ngir mu dellusiwaat suñu nit, yàlla ñu ko suñu borom defal si barke Seex Xadim, ngërëmul suñu toile li ñu sàkku yàlla na ko si am si barke Seex Xadim. Di leen siyaare bu baax, di siyaare mbooleem waa Bichri TV, waaye di nuyu mbooleem waa Touba Ca Kanam ak fu mu mën a si àdduna bi, ñu leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal.
Serigne Bara, gannaaw bu nu la ziyaare, ndokkel la. Defe naa wax nañ fi ne 2016 bi liggéey bi tàmbalee fi ngeen njëkk a ñëw tàmbalee fi liggéey bi, muy lu am solo loo xam ne doy na sëkk yaakaar ci Maam Jaara mi nga xam ne 33 at la am, liggéey ba mu doon liggéey tey tas ci àdduna bi ba fu ne, waaye dafa bàyyi koy ñëw tey. Kon bu ñu tàmbalee Touba ca kanam ñëw Porokhane, loolu yaakaaru na. Tey at mi nu génn, ku ne gis nañ ni liggéey bi doon demee. Ren bi ngeen di ñëw, nan ngeen waajalee fi nga xam ne mooy Porokhane ci wàllu bolok yi, lim bi nga xam ne jël ngeen ko am yéene taalibe yi wecc ko tey? Bu ñu bëggoon xam taxawaay boobu ak it nan ngeen waajalee liggéey bi, lan nga ñu wax, sëñ Bara?
Jërëjëf suñ bay, wax nga fàttali bu am solo mooy exposition bi Touba Ca Kanam njëkk a def la ginnaaw bi mu taxawee janvier 2017, muy màggal Porokhane 2017 lan fi njëkk ñëw. Jàpp na ne it màggal Porokhane 2017 mooy li gën a tasaare Touba Ca Kanam, ndax fii lañ defal exposition bi, Sëñ Mbàkke Jami, Sëñ Cheikh Ndiaye ak ku mel ne Sëñ Abdou Fragé, Sëñ Mor Sorang ak ñun ñoo fi nekkoon. Waaye booba si la nit ñi njëkk xam Touba Ca Kanam. Bari na tey ay coordonnateur national ak yu gën a ba bitim mi sax yoo xam ne si Porokhane jooju lañ dikk gis fi Touba Ca Kanam, mën a jël seen adresse ba fan dem ñu mën faa nekkal Touba Ca Kanam. Nga xam ne kon day lu am solo. Moo taxit ba léegi depuis 2017 ba léegi an mu jot dana dikk def nii ngir ñaar lak ñi nga xam ne daal dana gis liggéey bi ñu fàttaliku ko, ak ñi nga xam ne gox yeen nekk am nañu yéene jàpp si Touba Ca Kanam te xamuñu woon benn bunt bi, te xam ne Touba Ca Kanam Porokhane murid yëpp ñoo fi joxante rendiw. Suñu fi dajee buñ dikkee fii dana am sens ngir mën a dugal seen loxo si Touba Ca Kanam, waaye dana am sens ngir mën a jël liggéey bi yóbbu ko seen dëkk di ko doxal. Kon liggéey bi day mel ne loolu mooy solo si dëgg-dëgg, mooy ñi nga xam ne sax dëkk yéen nekk Touba Ca Kanam amun fa, waaye magal si na nag buñ dikkee fii mën a am carte membre, mën a so information yi ñu soxla si Touba Ca Kanam yëpp ñu mën kaa jël ba buñ yeggee dëkk yéen nekk ñu nekk fa Touba Ca Kanam. Loolu yi gis na ne bi ñëwee ba léegi am na ay jéego yu am solo tey yoo xam ne dox na ko fi. Am na ñi ñoo xam ne tey seeni barkeelu ci Porokhane ji ñu ngi koy def ba loolu it ni nga xayma woon ci bi ni ñëw, li ñu xayma woon si ay bolok indi ko ba bi ma xëyee suba tey li ma njëkk wax mooy 50% yi jeex na, te yeneen 50% yi séddale nañ ko. Waaw, nga xam ne kon li nga xam ne xëy woon nañ ko ci bolok, ndax léegi ñaari at yu njëkk yi bolok yi dawut bëri si biir dëkk bi, fii la am. Waaye léegi dal boo dem nag am na ku fa nekkal Touba Ca Kanam, muy collecteur ak collectrice yi, ñoom ña ngay jaay si biir dal ya. Lii nag mooy li nga xam ne campagne bi ñuy def fii ñun nag comme fi nekk nii. Waaye li ñu xayma woon moom bi ma xëyee suba information bi ñu ko mooy 50% yi jeex na si li ñu andi woon, te yeneen 50% yi séddale na ko, mooy li ñu liggéey tey.
Waaye ba fay doon yott, jàpp na xañ na mën naa fi ngoon mu jeex. Ba maa doon jokko yow sax ngir lu jëmoon Gàmbi loo xam ne dañuy bëgg mu des, waaw.
Waaw, kon mu mel ne fii lañ koy sëñ bi, sëñ Xaadim Thian, mel na ni sëñ bi dafa soxla woon 100 blocs yi nga xam ne moom la ñu joxoon ñu war ko yóbbu Gàmbi. Comme mel na ni 50% yi jeex na démb, bu ñu xëyee séddale nañ beneen 50% bi. Jàpp nañ ne murid yi dinañ ñëw te dinañ ko wàccee. Kon nun nag sunu 100 blocs yi ñu yoroon, sëñ Bara neen nañ ko ko jox. Xam naa dina woote Touba. Bu fekkee nag Xaadim yaa ngi nii toog, Xaadim kooku Xaadim moo ciy wax. Bu dee bala nuy dem dinañ jot sunu 100 bloc, dana la koy jox. Sëñ Bara, léegi lan ngay wax? Ndax fu mu nekk nii yaa ngi en direct ci màggal gi, mboolem 65 réew yi ñu ngi lay seetaan, biir réew mi ñu ngi seetaan. Lan ngay wax nit ñi nga xam ne ñooy collecteurs yi ak coordonnateurs yi ak taalibe yi sëñ Touba yi nga xam ndax yow lañ dénk yàkkale ak yaatal 2 millions murit bi am ci yow la war a jaar? Lan ngay wax mbokki taalibe ci bitim réew, nu ñu war a jàppe ci liggéey bi ak biir réew mi bañ mën a am 2 millions de murit?
Waaw, xanaa di leen siyaare, rawat na ñu nekk bitim réew, di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm ak tawféex te oomal tool yi ba xéwal yi mën a bari. Su ko defee ñoo xam ne it muy taalibe yi dëkk Touba te nekk bitim réew ak taalibe yi dëkk feneen furut Touba it dëkk si réew mi, ñu ngi leen di gën soññ baax si Touba ca kanam, ndax ngërëmul Sëñ Touba leen sàkku àdduna alaxata, amul yoon wu gën a gaaw Touba ca kanam gii ñu nekk. Sëñ Touba la ñuy liggéeyal, fu ñu ko liggéeyal mooy Touba. Jëmmi Sëñ Touba ji fu mu nekk ñu ne mooy Touba. Murit yi mën nañoo séddoo lépp moom des ñaar, dëkk bu Touba bi ak jëmmi Sëñ Touba ji. Kon yi daje ngir ñu gën a góorgóorlu Touba ca kanam bari na lool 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 lool. Bu si ëppaat solo tamit mooy ay jullit lañ di jaamu Yàlla, te ponk jaamu Yàlla yi waxtu farata juróom yi dafa am beneen ponk bu dugaat seen bi boo xam moo leen ëpp doole booy doxal, muy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla, te mooy xidma, te mooy Touba ca kanam. Kon ñu yëpp daje na ba tax na muy jullit yi, muy taalibe yi, ñëpp war nañ see góorgóorlu. Waaye bu nee si wàllu humanité, wàllu nit rek, képp koo xam ne doo ab jullit sax war ngay mën a góorgóorlu ci Touba ca kanam. Su ko defee nag ñun murid yi ñoo porté campagne bi ngir 2 millions murid yi mat. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi, ñu gën kaa jox yitte, gën kaa yaatal ci mbooleem seen barabu liggéeykaay comme ni ñu ko defee, waaye ak mbooleem kër Sëñ Tuubaa yi, waaye ak mbooleem événement yi nga xam ne mi nga am, muy màggal Poroxaane, màggal Kazu Rajab bi, ñu fexe bay def ni ñuy def ngir muy yaatu. Loolu nag gàcce ngalaama, ndax ña nga sax xañ na da leen di soñ, jaajëfal leen ngir ñu yokk seen jóg, waaye gis na ne diaspora bi côté boobu ñu ngi siy dox bu baax a baax, ndax amul benn màggal buy am ak dëkk bu may doon ña fa nekkal Touba ca kanam dana dem exposé, yor liggéey bi di ko doxal. Kon ñu gën kaa yokk mu gën a yaatu. Su ko defee nag taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk, ñoo xam ne ñii kat da leen a yoral ab liggéey, di leen ko soññil, waaye seenum liggéey la, ndax yor Touba ca kanam di ko taxawu fardu kifaaya la. Su ko suñ bay defee ma def ko, wàcce na murid yëpp. Waaye nag sax weer nga joxe 200 su Touba ca kanam fardu xëy la, kenn mënu kaa defal benn murid, ku ne yaa koy defal sa bopp, waaw.
Serigne Bara, ginnaaw bu ñu déggee ne massification bi ñu ngi ciy góorgóorlu ci bis yi am, muy bis Serigne Touba yi, ñu fay yaatal liggéey bi. Gis nañu ren ku mel ni Sëñ Laat Abibu dem fu mel ni France, jóge fa dem Italie, dem dëkk yu baree baree bari. Fu mel ni sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké ak sëñ Cheikh Nalo dem nañ fi Guinée Bissau. Ku mel ni seen mbokk talibé Mbaytan Gambi demoon na Abidjan, mais doon na yaatal liggéey bi. Ndax liggéey boobu da ngeen a jàpp ne war nañ ko yaatal ci anam yeneen réew yëpp, wala da ngeen di bàyyi rek ba événement am ñu jaar ci soññee Touba ca kanam?
Waaw, xam nga liggéey bi bi mu soog di jug, yaatu rëy gum rëy ak yaatu gum yaatu noonu taxoon na murid yi gàttandu ko seen bopp. Ba suñ bay seen day nekk Gàmbi dégg Touba ca kanam nag moom fexe see jot, ñu jëfandikoo communication. Waaye nag dañuy wax yóbbante garag la amul làmb. Liggéey bi toll na foo xamante ni jaadu na nag kilifa yi sol seen dàll fu taalibe bi nekk ñu dem fa ngir ñaar ba sa jiitu mooy jaajëfal leen si teel a gin teel a wuy si te gisuñu kilifa yi, sant leen si, leer leen tamit liggéey bi, ndax ñoo leen waxoon ne laaj lu man di ko def fu xam. Addee Touba ca kanam addee ju ñu leeral la, ndax addee ji mbay ten di yóbbu ko si si la moom day kenn laaju ko, day dem joxe la fu mu ko dugal baax na. Waaye addee Touba ca kanam bi ñu koy laaj ñoo ne woon jox leen ñun liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag nit ñi suñ lay joxee ji diir 5 at, jaadu nañu fekk leen fa nekk, jaajëfal leen si wuy si gin wuy si te gisuñ kenn koo xam ne muy kilifa Touba ca kanam, sant leen si. Waaye nag leeral leen diiru 5 at yi kat seen jëf yi fi mu dugg, soññuwaa leen nag ci li des ci liggéey bi. Kon ñett yi war naa tax kon Touba ca kanam continent bu nekk mu yewal fi kilifa ñu wër adduna bi ngir gën a mën a yaatal liggéey bi.
Jërëjëf Sëriñ Bara Mbacke. Xam naa bala ñuy dellusiwaat ci moom nag dañuy ànd ak Sëriñ Khadim Ba, jiite social bu Gambie, waaye tamit bokk ci collecteur yu mag yi nga xam ne di def liggéey boo ama am solo. Sëriñ Khadim, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mbaytan, ñu ngi lay siyaare baax. Gannaaw ba ñu siyaaree suñu sëriñ, suñu jëwriñ sëriñ Bara Mbacke ak mboolem mbokki Touba sa kanam yëpp rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte bu baax nag Ñëw si bisub Soxna Jaaratullahi, di ñaan mboolem képp koo xam ne ñëw nga fi rek, tànk dem yeeg tànk ñëw yëpp rek, yàlla na ko suñ borom def aw yiw si barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëriñ Khadim Ba, ginnaaw mun la ziare ci bis bu tedd bi muy bisu Porokhane bi, noo ngi ziar le représentant bu Gambie nekkal fa sëñ Mountakha muy sëriñ Pape Demba Diop, waaye di ziar sëñ Khadim Thiandi sunu coordonnateur, Saliou Ngom, Aliou Tine ak Mamadou Diallo Dan Mbaye ak mboolem waa Touba ca kanam Gambie yëpp rek ñu leen di ziar. Soxna yi, soxna Alima bu ñu ko ziaree, soxna Penda Cissé dina yóbbaale soxna yi. Sëriñ Khadim Ba, ginnaaw boo ñëwee fii ci Porokhane ngeen def liggéey bu am solo, commandé woon 100 bolok, mais sëñ bi nee na na ngeen ko jox ndax jàpp na ne lim yoroon day jeex. Léegi loolu nga xool ba xam yaag sëñ bi ban délai nga koy jox pour mu rembourser ñu suñu bolok yi, ak it yéen waa Touba ca kanam Gambie ban taxawaay ngeen am ci bis bi ak Porokhane, lan ngay wax mbokku taalibe yi ñiy seetaan Touba ca kanam waaye di ànd ak ñun ci Bichri TV?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye Tine, xanaa di am kontaante ak mbégte bu baax rek, di jaajëfalaat sëñ bu baax si li mu wax noonu si bolok yi. Toll na moom dafa xam nu ñu defe, ndax ñun fi mu toll nii jamono ji may waxee moom am na ñoo xam amuñ bolok. Saliou Ngom yorut benn bolok, man bolok bi ma yor yaakaar naa 10 roses des xaw ma, am na collecteur yu bëri daal yoruñ benn bolok. Moom xanaa bu si mënoon a comp dara sax ab lim sax jox ñu yóbbaale ko, ndax am na collecteur yoo xam moom ba jamono ji wax yoruñ dara. Saliou Ngom la mu dese woon daf koo joxe. Man li ma jot a li ma yi ma jaay damaa dajalaatu rek jox Moustapha Xasida amul bolok, ak ñeneen ak ñeneen, Mbay Mesre amul bolok, bëri na daal sëñ Saliou.
Léegi man su ma leen déggee, murid yëpp dañoo war a def ni yéen, maanaam bu ñu fexe woon ba bolok yi jeex tàkk, fu mu toll bolok yi jeex, 2 millions de murid la ñu am ko.
Waaw, loolu moom ñoo ngi siy soññ suñ bopp, di soññ ñëpp rek, ndax buñ fexe woon ba bolok yëpp di jeex, boole kook it képp koo xam ne bii ne yaa nga dagg weeru des recettes, nga fexe ba jaayante dagg sa carte de membre, loolu it bokk na si li nga xam ne bii ne danañu gën a dimbaliwaat bu baax a baax a baax a baax. Moom daal wax dëgg yàlla daal waa Gambie daal ñu ngi leen di sant bu baax, collecteurs yi ak collectrices yëpp, ndax wax dëgg yàlla seen taxawaay moom rafet na lool. Tey toujours dañ lay woo, soxla naa Touba Ca Kanam, soxla naa Touba Ca Kanam. Wax dëgg yàlla moom liggéey bi daal dëgg yàlla moom xanaa di sàkku si kilifa yi rek ñu ñaanal ñu rek mu gën a jëm kanam rek, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf sëriñ Khadim Ba. Bala ñuy tàggatoo ak sëñ Bara rek, sëñ Bara, ndax daaw ñëwoon nañ fii ak comme niñ ko defee nii, wala daaw moom daa amoon ngant ci magal gi?
Waaw, xam nga daaw mel ne maa ngi amutul, moo tax maa ngi amutul daaw, waaye bu daaw la 2017 ba léegi moom màggal yëpp ñu noonu, waaye daaw.
Daaw jéeg tey boo nu bëggoon xaymaal ñaata ngeen fi amoon daaw jéeg?
Waaw, xam nga léeg-léeg sax après xam naa lu ma neexal la amoon daaw jéeg moo fa waxoon ne amoon sa 2019 ba.
Kon ren yaakaar ngeen ne day romb lool.
Mën na kaa romb, waaw, mën na kaa romb, mën na kaa romb. Ak donte na léegi ni ma ko waxee léegi, daanaka ñu ëpp ñu ko daan jël si léegi dal yëpp dal boo dem nag daanaka collecteur yi nga xam ne ñoo ne si biir réew mi, ku nekk booy dikk da nga indaale sa bolok fas yéene ko faa jaay.
Kon daal massification bi yaatu na ba léegi, au lieu ñëpp di jaar fii, waaye dal yëpp am nañ ay bolok.
Am nañu bolok, waaw.
Mbaa du sëñ Baara xaaj bi daa bari muy bañ gaa yi téye seen loxo moo tax nangu dox som bi? Sëñ Baara ñaar la.
Déedéet, xam nga mbirum xaalis moom moo mbirum xaalis moom mooy.
Sëñ Baara nee na ngeen ñëw, xaalis amagut, ne ngeen jënd bolok yi, kon nee na koppar ñëwagut.
Ñu maanaam daal li jaar mooy murid bu nekk dagg daggaale soxna Jaara. Waaw, murid bu nekk dagg daggaale soxna Jaara daal, loolu mooy farata ji.
Mbokk yi, kon farata jaa ngi noonu, murid bu nekk dagg daggaale soxna Jaara. Ñu ngi leen di joxaat rendez-vous ci kanam tuuti, ndax kilifay Touba ci kanam ñëw nañ. Yëg nañ ne sëriñ Abibou Mbacke moom sëriñ Fallou ziar si na, waaye yëg nañ ne ku mel ni sëñ Abo ziar si na, sëriñ Cheikhouna Lo Ngabou mu jiite diaspora bi ñëw na, sëriñ Abo Bousso moom tam mi ngi fi. Incha Allah yëg nañ ne waa diaspora bi tamit, waa Europe ñëw nañu, am nañu bàyyi ko États-Unis d'Amérique. Ñu ngi ziar bu baax a baax Alassane Mbaye mi nga xam ne mooy président sous commission des finances, yàlla dogal ñu fal ko muy maire bu Porokhane, bokkaat ci Touba ci kanam. Vraiment loolu fierté la ci ñun, ñu ngi koy félicité waaye ñu ngi koy ziar di ko jaajëfal. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti rek ñu àndaat ak yéen ci beneen kilifa ci Touba ci kanam Nourou Darayni ak Bichri TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.